Waaw, man la Ahmed Baye Darou. Ñaami bu ko gars yi indee fii, coxeur yi ñoo koy jaay quoi. Mais coxeur yi buñ ko jaayee, ñun ñooy ñëw, mais amul prix quoi. Des fois ñaam bi bëri ñëw jar 25 000, des fois mu jar 30 000, des fois mu wàcc ba 18 000 quoi. Saa moom duñ ko peese, dañ la koy jaay rek. Yow yaay xool noo si mën a amee dara quoi. Après yow yaa koy saam. Boo ñëwee da nga koy def ay saam 100, saam 1000 francs, saam 2000, xaar client yi ñëw nga jaay. Mooy période bi moom seerul wàccul, période bi dafa xaw a yem quoi. Ndax ñaami moom amul prix, mun na xëy jar 20 000, xëyaat si ëllëg si jar 30 000. Kilo bi am na ñu koy jaayee 350, am ñu koy jaayee 400, am ñu koy jaayee 100, sans dépasser marché bi nga nekk rek. Waaw, loolu moom dëgg la. Essence suñu sañoon moom dañuy am place, ndax fii dafa xaw a tar quoi. Ndax da ngay saam des fois oto yi ñëw nga tasaat say saam, xam nga doo jekki say clients yi ñëw doo xam loo leen jaayee, wala oto ñëw yàq say bagage dem yoonam. Bu ñu waxee ñu ne Yàlla si yoon bi. Mais buñ sañoon tamit dañuy gën a góorgóorlu am place boo xam dañ fay nekk di door nice. Am naa si yaakaar, ndax maa moo si amuloon yaakaar du ma bàyyi sama tailleur amaana ñëw si nekk si ñaame ji. Ndax man ni may gisee nii dama am sama métier, tailleur laa quoi. Mais ñaame ji instant dama seen nekk nii, xam rek mooy loolu noonu. Ah, instant yi de man ma sama mbokku ndaw yi laay ñaax rek, xam rek mooy loolu noonu. Leen xamal ni instant bi ñafe mooy moo war quoi, xam nga mooy loolu noonu. Ndax góor Yàlla moom dóoru waar rek, bul xeeb dara. Da ngay dóor waar ni instant boo wàccee am si benn junni, denc sa benn tuutaw, sa benn tuutaw nga reeree ko, naa li si des nga jox ko maadre bi toog. Loolu laay ñaax sama mbokk góor Yàlla yi. Ñooñu la laa leen wax, leen rek laa leen wax, ñu jàppale ndaw ñu quoi. Nice, yombal affaire yi ak gone yi moom mooy loolu noonu. Leen ñaan gaan mooy loolu noonu, jàppale jeunesse bi quoi. Parce que jeunesse bi sonn nañ trop. Xam nga instant bi nekk fi si marché bi nii, des fois 4 heures du matin ngay yeewu ñëw fi nii yendoog ñaambi ji. Des fois borom ñaambi jógee fa la ñëw gaan nga desal ko mun la maa ngi nii, fekk doo yor loo ko jox, même du comprendre, day yaakaar sax da nga téye weccetam, fekk amaana demeewu fa noonu sax. Yaa ngi job bi dafa tar quoi, noonu la fa demee nag.